Ndax maamoom bu imaam jàngee Muhammadu Rasulullah ci biir julli gi, ndax day wax sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet. Inna hadihi salaa la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Muawiyatu bnu alxakam, te booba dafa tis li ne alhamdulillah, ñépp di ko xool, mu ne leen lu ngeen may xoole, te fekk mi ngi ci biir julli gi. Xamagut, saxaaba yi buy door dugg ci lislaam la, dikk nekk ci biir julli gi, tissooli daal di ne alhamdulillah, ndax loolu jàngaloon nañ ko ko. Mu gis nit ñi di ko gën batu, ñii di fëgg seeni pooj, ñi di nangam, mu ne leen lu mu doon? Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee nee na mosumaa gis jàngalekat bu mel noona. Nee na gëdduma, xasuma, waaye daf maa wax rek ne ma julli gii daal mënee su cee dugal lenn loo xam ne ci waxi nit la, moom daal alquran la ak tudd Yàlla ba ba muy jeex ak sabbaal. Kon sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi, loola bokku ca.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di taaliq tuuti rek ci vidéo bi nga xam te ni vidéo docteur Mouhammad Ahmad Lo mu jëm ci njuumte lu rëy nag ci xadisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bi nga xam te moom lay nettali. Ñu laaj ko ci moom ci boppam, ñu laaj ko ne ko ndax nit bu fekkee dafa dégg turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme imaam jàng Muhammadu Rasulullah wala ma nuzila ala Muhammad wala yu mel noonu, ndax mën naa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala déet? Muy déedéet, mënta nekk. Mënta nekk gi nag dafa leeralu ndax day yàq julli wala du ko yàq, wala dañ ko sib wala dafa xaraam, waaye dañu mënta nekk rek. Loolu tamit du ab tontu ci laaj. Laaj da ngay war a atteb sharia nga ciy laaj, nga ciy leeral. Atteb sharia dafa wër ci juróomi atte la wër, mooy lu war la, lu araam la, luñ sopp la, lu dagan la, luñ sib la. Waaye mën naa nekk ak mënta nekk rek moom kooku faqih du ko wax ci masala. Ñaareel bi mooy ndax dégg tur Yonent alayhi salaam ci biir julli, julli ci moom, ndax am na wala déet, ndax mën naa nekk wala déet, ndax sharia noonu la wala déet, loolu mooy laaj bi. Kon ñetteel bi naa ñëw ci ñaareel, waaye ñetteel bi mooy xadiisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, ndax day dugg ci bunt bi wala déet, ak ndax ni nga ko firee noonu lañ ko war a firee wala déet. Déedéet, ndax Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bi nga xamante ni wax na la muy wax ci biir julli gi, nit ñi dañ ko xool, mun leen lu ngeen may xoole, lu ngeen may xoole la wax ci biir julli gi, lu ngeen may xoole la wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna hadihi salah la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas. Mu ne ko julli gi dara ci waxi nit ñi, dara ci waxi nit ñi yeweenu ci, waru cee nekk. Waxi nit ñi nag, ndax waxi nit ñi nga xam te ni seeni wax bokkut ci biir julli gi, moom la Yonent mooy Yonent bi di wax, waaye waxut waxi nit ñi nga xam te ni ak jaamu Yàlla ci seeni wax, lu mel ni sallallahu alayhi wa sallam. Ci boo déggee ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga julli ci moom, kooku dafa am na ñoo xam ne dañu ko waral sax ci ab jullit bu déggee tur Yonent bi julli ci moom. Moo tax fuqahaa yi daganal lool, ndax ni boo déggee tur Yonent bi ci biir julli dañuy bëgg nga julli ci Yonent bi sallam, boo ci julli woon sax duñu wax, dañuy wax noonu doo sujjóot sax far. Moo tax ma wax ne waroon naa leeral atte bi lu mu doon, waaye wax ni wënte nekk rek loolu du atte fiq, dafa war a leeral atte bi lu mu doon. Kon boo ko déggee da nga war a da nga bëgg nga julli ci moom te doo sujjóot sax ci julli, ndax duñ ko jàpp ak yokk, ndax dafa am ci biir julli gi. Moo tax ndax julli ci Yonent bi sallam dafa am ci biir julli gi. Yonent bi julli wax yi amut ci biir julli gi moom la wax ne laa yasluhu fiha shay'un min kalaami naas. Julli gi day dara ci wax yi nit ñi bokku ci, dara ci wax yi nit ñi bokku ci biir julli gi. Maanaam li mu wax ni lu ngeen may xoole, loolu la Yonent bi alayhi salaam bëgg wax ni bokkut ci biir julli gi. Amma julli ci Yonent bi alayhi salaam moom, Yonent bi day sori sax mënta nekk mu wax ni bokkut ci biir julli gi. Benn li ma wax nag dinaa ci indi ay firnde ci mazahib yi, bokk na ci mazhabu sadal malikiyin. Xam ngeen ni jàng nañ ko sax, Sëriñ Tuubaa sax jàngal nañu ko, mu ne ab jaam boo xam dafa dégg tur Yonent bi ci biir julli mën naa julli ci moom, bu ci jullee du sujjoot, dara du ci nekk. Boo demee al imaamu Nawawi rahimahullah nee na bu fekkoon jullikat bi dafa jàng aaya boo xam turu Muhammad mi ngi ci sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa na wax sallallahu alayhi wa sallam te dara du ci nekk. Al imaam Nawawi wax na ko ci Tuhfatul Muhtaaj. Moo tax jële nañ ci alxasan sax mu wax lu mel noonu, mooy Bu fekkee jaam bi dafa wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alxasan jël nañ ci moom wax ni fal yusalli alayhi, na julli ci yonent bi alayhi salaam, na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon lii mu wax ni amul benn tegtal ci sharia islamiya. Moo tax al malikiyun yi ñoom li ñuy wax mooy boo déggee tur yonent bi salaam na nga julli ci moom, doonte dañoo bëgg nga wax ko ndànk. Sadal malikiyin loolu lañ wax, ñoo bëgg nga wax ko ndànk, te bëgguñu tamit toujours nga koy def di ko def, waaye benn yoon baax na wala yu mel noonu. Boo demee ci Almuntaqa li Baaji wax na lu mel noonu, te ab maliki la boo xam te ni yëpp xam nañ ko. Kon nañ xam loolu. Kon boo demee tamit ci madahibul xanaabila yi nga xam te ni moom xëy na moom la gën a jege ci boppam sax, maanaam ñaari riwaaya moo fa am, ñaari riwaaya moo fa am. Ibnu Qudaama nettali na ko, nee na ñaari riwaaya lañ jël ci al imaam Ahmad, ñaari riwaaya lañ jël ci imaam Ahmad ci mbir moomu. Maanaam dagan daal ci mazhabul xanaabila am na riwaaya boo xam dafa wax ni wàññiwul dara, wàññiwul dara. Ala kulli xaal daal, wax dëgg Yàlla, kuy fatwa nit ñi daal war ngaa saytuwaat bu baax a baax say wax bala ngaa réeral ay doomu aadama. Moo tax xanafiyuun yi moom am nañ ci ay wax yu bare bari ñoom. Ala kulli xaal ñoom ñoo ci gën a jege sax ci bañ ko di ko tere wala dara. Waaye ala kulli xaal daal, maanaam xadis bi mu bëgg a firee ni yéen daal dafa wax ni inna hadihi salaata la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas, bëgg a wax ni julli ci yonent bi sallam, yonent bëgg a wax déedéet, lam wax ni lu ngeen may xoole, bi ko saxaaba yëpp xoolee, lam wax ni lu ngeen may xoole, loolu ko yonent bi wax ni loolu bokkut ci biir julli gi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.